Chantier baa ngi nii.
Ponkal maa ngi nii.
Chantier bi dama koo nopp man, dama ko bëgg, dama ko aimé rek.
Waaw, sa bos bi nag, sa bos bee dàq bi doo ko wax nit ñi.
Sa waay da ngay caaxaan dong, man awma dara man.
Sa bos bee dàq bi doo ko wax nit ñi.
Gaa fa pitax sax awma ko.
Waaw, borom liggéey bii nag nee na ma moom loolu rek la man ci samay mbir fi mu toll nii, bu ma ne ko pare naa rek première
Non booy, chantier bi moom dootoo ko defaraat bu mel nii. Man góob ko gaaw defaraat.
Ah, Barke alxuraanu karim, dinaa liggéeyaat bu dàq bi. Te moo wax la décoration yii si façade principale bi nii amu ci, maa ko créer sama bopp.
Amul si plan, yow yaa ko créé.
Plan principal, plan si principal bi waa ji ay décor yu ñaaw la ci def. Pergola yi ngay gis nii yëpp ak cap yi yëpp, man maa ko defal sama bopp, maa ko créer sama bopp.
Maçon daal bëgg naa ko jub, man bëgg naa ko jub de.
Te kii Yàlla xam na ne ba fii may waxee ak yow, à part appel vidéo, mosu ñoo joxante loxo.
Mosoo koo teg bët, mosoo koo gis.
Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ba États-Unis, mosu ñoo tegante bët man ak moom bët.
Non, li nga ko liggéeyal nii, barki Serigne Touba Mbacke dafa.
Te ma wax la, liggéey bii mooy première liggéey bu ma nangoo jël engagement gérer lépp, ndax nit ki am na fu muy jaar ak yow, da nga koy nangul loo nangulul kenn. Liggéey bi lépp maa ko yor, à part électricité bi, parce que kooku xaritam la, mu woo ma ne ma kooku dama ko ma ne ko amul problème, mais à part loolu lépp maa ko yor.
Maanaam lépp yow la ko jox lépp.
Lépp man maa ko yor.
Xaalis bi muy envoyé, carreleur yi yëpp yaa koy fay.
Menuisier bois bi man maa ko fa indi, carreleur bi man maa ko fa indi, plombier bi man maa ko fa indi, ñëpp maa leen fa indi, ci samay responsabilité la ñuy dox.
Te ñëpp yow yaa leen di fay. Ñoom ñoo lay jox
Ñëpp seen xaalis sama loxo bii lay tegu.
Te waa ko teg
Bu ma nee bu ma ne ko maal ma jox ko téléphone nga waxaale ak moom, dinaa ma waxaale wu ma ak moom, yow yaay waxaale ak moom, lu ngeen d'accord nga wax ma, ma fay.
Mosoo teg bët waa ji ngeen, mosoo koo gis.
Ak Serigne Mbacke Madina mosuma kaa gis.
Ci live bi ngeen xamante.
Fii la ñu xamante.
Waa léegi yow.
Waaw, léegi jël leen sama numéro, 76 la 594 78 15. Numéro boobu mooy numéro commercial bi.
Te képp ku koy woo nag, fexeel bu Waaw, pour liggéey la.
Boobu nag numéro boobu pour liggéey la quoi. 76 594 78 15.
Léegi man dafa am lu ma bëgg a laaj Mbaw pour mu leer. Maanaam comme yow loolu doo ko nangu, maanaam nit nekk ci Europe wala mu nekk feneen yëkkati xaalis di la jox nga koy liggéeyal, doo ko nangu. Moom daal maanaam si exception la rek nga xamul
Exception la, te dafa amul ku ko taxawut liggéeyam, genre moom ay famille am ñi ngi foofu, ay te ay magam bu jigéen bi mu am moom Dakar la nekk, dafa yor benn magasin di jaay. Xam nga commerçant du man à chaque fois muy bàyyi ay liggéeyam ñëw di taxaw. Ndax bëgg naa liggéey te wóoluwul quoi. 76 594 78 15, bindal leen ko ci commentaire yi, 76 594.
Numéro boobu nag numéro Mais léegi
Numéro boobu numéro commercial. Pour liggéey. Képp ku ma ci message daal, à part garab yi ma ciy jaay moom pour liggéey la quoi. Boo ma ci nekkee di wax waxi seret, wax dëgg Yàlla yaakaar naa la yéex toon.
Waaw, beneen affaire bi.
Loolu moo taxoon ma jàppalee ko loolu, mais à part loolu moom, wax dëgg Yàlla, keneen ku may liggéeyal moom franchement, parce que wax dëgg neexul nag, parce que ab coono mi ngi ma ci, parce que damay dagg sama yitte di contrôler ouvrier yi fay ñëw ba ci plâtrier bi sax man maa ko fa indi. Waaw, loolu tamit neexul quoi, waaye wax dëgg Yàlla moom wàccoo na ak man. Fayeeku ma ko nag, dama ko ne woon fayeeku ma la dara, dama la koo defal addiyee Cheikh Ibra. Mais moom nag wax dëgg Yàlla yëkkati na xaalis bu teg ko sama loxo ne man tamit lii man maa ko def sama diggante ak yow, yoreelu ma àq franchement.
Ah, kon boo ko waxee
Ay iPhone bii may waxee ak yéen moom moo ko jënd ci xaalisam jox ma ko.
Ndeysaan.
Wallaahi, xam nga ni man moom bu dee man ak man rek iPhone jarut moom, téléphone buy jër 100 000 nangam mu ko jënd mukk.
Macha Allah.
Voilà.
Léegi beneen affaire bi ma bëgg a laaj mooy maanaam comme lii exception la, waa ji nii yëkkati xaalis di la jox nga jël maanaam ñi liggéey ci kër gi yëpp mu jox ko teg la ko sa loxo, nga géral ko lépp, liggéeyal ko lu mel nii. Te lii moom xam naa ne moom dootoo ko ba xaw ma di nga tabaxaat bu mel nii di waaye.
Barke borom Tuuba Mbàkke dinaa tabaxaat bâtiment bu dàq bi te nañ dem.
Bâtiment bii moom man dama ci teg sama bët bi. Mais li ma bëgg a laaj mooy maanaam bu fekkee ni comme nekkul cas bi nga xam ni moom dafa spécial, bu dee keneen la koo xam ne mosu koo gis, mosulaa gis, wala mu nekk Sénégal ak fu mu mën a ne, mu nekk ci Europe bi, maanaam yow damaa bëgg nga jàkkaarloog man te nga bàyyi li ngay def, nan nga koy liggéeyee?
Xaw ma sax gisatuma ko. Dama la doon wan rek, dama la bëgg a confirmer que ne kooku noonu li may def ak moom mooy genre devis yi sax nekk du muy daa xaw a sori, xam naa du ma ko mën a gis. Mooy bu fekkee koo xamante ni dafa nekk Europe te bëgg a liggéey.
Mosu koo gis Wala Sénégal sax mosoo leen a gis.
Waaw, voilà. Te bëgg a liggéey ak man.
Nan ngay liggéey, waaw.
Da bëgg a liggéey ak man, ni may def ak moom mooy ginnaaw bi nga amee terrain bi légalement ba wut sa plan de construction ba pare, ba wut sa Ba wut sa autorisation de construire, ba nga xam ne bu ñu xasee demande projet bi, du ñu am lenn lu ñuy kii. Devis laa séq ak yow, devis laa lay defaral. Devis boobu noonu, c'est à payante, 30 000 francs nga may jox, ma defaral la devis bi, yónnee la ko. Devis bi, man li ma ci warloo ak yow moom, tout ce qui est matériel, dinaa la jox détails yi: tant de briques ngay brique, tant de béton ngay jënd, tant de camion sable ngay jënd, tant de camion béton ngay jënd, tant de tonnes de fer ngay jënd. Loolu lépp buñ ko boolee, total montant bi tant la. Man sama main d'œuvre tant la, ma yónnee la devis boobu noonu. Man devis boobu noonu, yow yaay xool sa quincaillerie bi nga xamante si moom ngay liggéeyal, nga dem yóbbul ko devis boobu noonu, moo lay jox say fournir say matériel.
Maanaam yow moom du la jox xaalis bi pour nga jënd matériel?
Déedéet, man devis main d'œuvre bi laa moom, man mooy li nga may fay. Exemple, bu fekkee ñu waxaale chantier bi si 6 millions ou bien 7 millions wala voire 3 millions, nu mën a doonee, trois tranches nga ma koy joxe.
Li may fay.
Suñ dee commencé, da nga may jox avance de démarrage, ma commencé, parce que dama leen di éviter loolu leen na bàyyi leen ngeen waxaaleeg maçon 4 millions ou bien 5 millions, mu ne bëri ne la jox ma 3 millions, boo ko joxee da koy wan. Million ci poos neexut a gérer, te bu dee ko gàttum xel day commencé noos jàpp ci xale yeeg a doxaan ak lu ne mu dugg jëndi oto, lu ne mu dugg ci di yàq. Da ngay fexe góorgóorlu ba liggéey bi ak xaalis bi nañuy ànd. Ngeen waxtaan ci ay base yu leer. Bu dee fondation yi la, nga ne ko avance de démarrage bi laa lay jox, da ngeen koy def trois tranches. Su ma la joxee 1 million, nga commencé sa avance de démarrage ba implantation say poteau ba pare ak say semelle, ba commencé tabax say mur de soubassement. Première tranche bi jàll na, deuxième tranche dugg. Ci deuxième tranche boobu noonu ci lay tabax ay mur de soubassement ba commencé teg ay dernier longrine am, dernier chaînage, nga jox ko beneen tranche bi mu jeex, mu àggale la sa fondation. Xam nga kooku moom mën nga lekk sa xaalis, ndax fu mu mën di toll mi ngi lay yónnee ay photo, wala yaa ngi fay yebal sa frère wala sa jabar wala sa ku mu mën di doon foore fa, mu ñëw xool: ah, maçon bi de tabax na miir yi ba pare, ma ngay commencé teg chaînage. Ay chaînage kay kenn ku ne xam na ko xanaa.
Leeral ko, am nañu ko xamul de.
Ay chaînage ça mooy maanaam fondation bu ñu taxawalee poteau yi ba pare, ba tabax quatre rangs wala cinq rangs, loolu mooy mur de soubassement. Maanaam chaînage li ñuy fer bi ñuy takk noonu mu carré di nekk 35 ou bien 40, ñu takk ko ay panneau di ko couler, loolu mooy dernier chaînage, mooy longrine. Dafa am longrine de redressement, am lu am longrine. Longrine de redressement moom si suuf lay nekk, mooy les semelles excentrées ñoo koy jël. Xam naa loolu moom su ma duggee ci détail doo ko mën a xam.
Day sori, yow yemal foofu rek.
Voilà, léegi bu longrine nag mooy bi nga xamante si ni moom buñ paree dañuy sëkk rek pour yëkkati élévation mu jug.
Waaw, léegi Léegi nag yooyu yëpp am na solo, mais léegi maanaam matériel bi nan lay demee moom, nan la koy xaalis da lay jox ngay jënd matériel yi, wala nan lay léegi yow nan yow koy conseillé?
fondation bi jeexee. Matériel bi maanaam exemple su ma ko calculer environ, ma ne ko sa total matériel ça fait 5 millions la. Yow yaay xool noo koy joxee sa magasin. Bu dee wóolu nga sa magasin ba, da ngay jël 5 millions yëpp jox ko. Ñun lépp Waaw, quincaillerie bi lépp lu ñu soxla, su ma xëyee su ma soxlaa 2 tonnes ciment, damay woo borom magasin bi ne ko soxla naa 2 tonnes ciment, yónnee ma ko mu àndaale ak facture.
Quincaillerie daal ngay wut.
Bu ñëwee bu livré 2 tonnes ciment, dinaa dem contrôler ko ba xam mat na 2 tonnes, ma photo facture bi yónnee la ko ne la livré nañ ma 2 tonnes tey.
Après bind.
Su ma xëyee ko mu nga ma bind ko sama kayit dina mi ngi nii. Boo gisee lii lépp ay notu chantier la. Chantier yi ma liggéey yëpp, boo ma ci laaj mun naa ne la chantier diw, tant de tonnes de ciment moo fa ñëw, heure bii la fa ñëw, tel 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 la fa ñëw. Béton bi bu ñëwee, bu ma nee 20 mètres cubes laa soxla, bu camion bi ñëwee dinaa xool ba xam wa mat na 20 mètres cubes wala matul 20 mètres cubes. Parce que tamit li ci problème bi mooy gis nga liggéey boo dee liggéey ak ouvrier bi, dee ko boole ci waxtaan wi. Souvent léeg-léeg nit ki di liggéeyloo ak yow, nga xam ne kii da laa desee boole ci wax, da ngay jàpp sa njàmbur. Su ma gisee say mbokk di sàcc sa matériel sax, sama yoon du ci nekk. Fa nga yem ak laa yem.
Bu la Boo ma ci boolewul daal dama la ma ci.
En tout cas man lépp lu fa ñëw dinaa ko noté ba ëllëg bu erreur amee man leen jour tel andiwu leen fi 2 tonnes fer 500 kilos ngeen fi indi, wala 1 tonne 500 ngeen fi indi. Jour tel andi leen fi 2 tonnes ciment, 1 tonne 500 ngeen fi indi. Kon nag xool leen seen ciment fu ngeen ko dugal, waaye dugul si chantier bi. C'est voilà, c'est clair. Waaye nag bu fekkee yow nag entre man ak yow borom kër gi communication am na suñu diggante man ak yow, amul benn problème. Bépp ciment bu ñëw dinaa la rendre compte ne la tey de 2 tonnes ciment livré nañ ñu ko, facture yaa ngi nii, bind naa ko sama cahier de pointage. Bu ñu paree nag ba paree dañuy ànd man ak ki la fi représenté, que ça soit sa yaay, sa tonton, sa mag, sa lu mu mënti doon wëree fa, ñu dem ci borom magasin bi, ma ne ko yow ñaata nga ñu joxoon si ciment? Mu génne kayam daan ne jox naa leen 5 tonnes ciment, 2 tonnes fer nang fil de fer nangam, jox naa leen pointe, jox naa leen li ma génne sama kaye, xool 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 bu tombee ak loolu, ma ne ko d'accord. Am na ku ñu ko defoon Bambilor, benn borom magasin, Bi mu ñu facturé, li mu ñu facturé par rapport ak man li ma bind ci sama cahier bokkul. Moom mu bëgg affaire manquant bi du dem si moom. Ndekete moom dafa amoon benn 150 kilos boo xamante ni daf ñu ko livré woon ba pare, am chantier bu manqué fer, mu ñëw lebaat ma ko te bind ko, te man bind naa ko. Après bu coow li jëmee kaw jëm suuf, laa woo ferrailleur bi, mu ne ko yow am na benn 150 kilos boo xamante ni da nga ñu koo leboon, dañu koo livré ba pare, ne ñu comme yàkkamti woo ko, abal ma ko ba subaa ma delloo la ko, delloo woo ko. Moom mu doog a nangu. Nga xam ne loolu bu fekkoon maçon bu yeewuwut la wala dara, borom kër gi moom mooy obligé fay 150 kilos fer yooyu nga xamante ni te 100 kilos fer importé bi mi ngi ci 53 000. Parce que kooku mu bëgg a fay 80 000 yoo xamante ni xamul fu mu ko jaar. C'est pas normal. Moo tax tamit liggéey bi dafa yemul ci mën a liggéey kese, doyul. Mën a Liggéey, war ngaa mën a liggéey jub, mais da ngay xam ni ngay organiser ba pare di xalaat.
Ak yoon.
Parce que souvent camion ciment sax, man su ma wàcceelee 10 tonnes, damay ñëw ne ko pile de ñaata nga ko def, mu ne pile de nangam, ma calculer pile yi, wàccee ko sama téléphone. Parce que am na ci ay camion ciment yoo xamante ni mën ngaa jënd 10 tonnes, ñu ñëw libéré la 8 tonnes 500, sàcc say 10 sac. Du ci borom magasin bi, du ci borom oto bi, mais ca wàcceekat yi lay doon. Du ñëpp a jub. Moo tax sànce bul bàyyi dara. Ñëw ma ah, kenn du ma ci sàcc wala kenn du ma ci nax de.
Waaw, du yomb de.
Dinaa ci laa ci woo, dinaa ci def sama kéemtulaay kàttan, sama kéemtulaay kàttan dinaa ko def. Fi ñu toll nii, sànc bii nii, karo yi yëpp ak matériel yëpp ñu ngi ko jëndee Chine. Jour bi mu waree ñëw, damaa taal sama moto dem ba àgg, taxaw ci kaw kanam conteneur bi yëpp, ñu wàcce ko pièce par pièce sama kanam.
Maa ngi la doon gis, maa ngi doon appel vidéo, maa ngi la doon gis.
Voilà, jeex na.
Bu conteneur bi ñëwee.
C'est ça.
Ñu wàcc.
Dëgg Yàlla, Yàlla mi ngi ñu ciy suturaal bañ ci dalee nekk ba léegi, 2007 ba léegi maa ngi ci. Kenn musuma porter plainte, kenn musuma woo di mu kalaameeg sama papa. Amul ouvrier bu ma yorul 10 dërëm fi may waxe gi. Maa ngi liggéey loolu gàtt gàtt lu war a mat 11 personnes.
Yaa ngi employé ay 11 personnes.
Lu gàtt gàtt 11 personnes ak quatre apprentis yoo xamante ni maa leen di jàngal métier. Waaye billahi la si laa ilaha illa huwa, yoree lu ma kenn dërëm. Ba ouvrier bu may liggéey, bu ma la gisee maa leen njëkk a nuyu. Waaye am na patron yoo xam ne bu ñu dajeeg ouvrier yi leen doon liggéeyloo, duñ leen njëkk a nuyu. Billahi, am na ku ma yoreel, am na ko xamante ni mi ngi ma yoreel ci chantier, xaw ma nu mu toll.
Doo jarul wax, garaawal.
Ah, c'est ça quoi.
Waaw, may ko ko rek, garaawal, wala may ko ko ba tey.
Barki Serigne Fallou Mbacke, may moom.
Ah, daa métti nag li
Ciment, xaalis ciment ku ma ci yoreel topp naa ko ba ma xiyam, du ma la ko may. Ciment man kay mën ngaa sàcc sama alal.
Am na Est-ce que loolu tamit gënu laa motiver? Maanaam yow boo yi ngay liggéeyal, maanaam heure bu ñu wàccee rek daf leen di fay seen xaalis, yow doo fi nekk di xaaral wala di
Pointé sax du ma ko def, pointage ba samedi ba samedi du ma ko def. Bu ma wàccee sama Wave bii laa yor, kenn ku ne ma transfert la sa xaalis, taal sama moto dem sama yoon.
Laa yaa am fulla.
Waaw.
Doo amul kenn problème.
Xalaatuma ko, billahi wallahi taala, Yàlla rek ma tiim.
Loolooy dëgg sax, loolooy dëgg.
Yoreel ma ci kenn dërëm. Chantier bi liggéey nañ ko ba mu pare, amul benn ouvrier bu mas a toog si buntu chantier bii ne maam Cheikh moom ma yoreel, moom laa fi xaar.
Li ngay wax kay, TikTok nga koy waxee nag, ñëpp lay dégg.
Waaw, ci TikTok laa koy waxee, te buñ bëggee man damaa taxaw samay kanam ouvrier defaat vidéo ne képp ku ma yoreel kaay poñe ma. Waaw, xam nga ku nekk ci TikTok bi depuis 2022 ba léegi di wax, bu fekkoon damaa lekk xaalisu nit wala damaa daw ak chantier jàmbur wala damaa liggéey ay ouvrier fayu ma leen wala dama jox ay maçon charge fayu ma leen, ba léegi nit taf na ma ci fii ne kii ab duulkat la, damaa liggéey la fayu. Te ñaan naa ah bis bu dalee xam ne sama wujj yaay ma liggéey te sama yaay amul. Bis ma dee yoreel xaalis jàmbur di ko, parce que sam papa loolu la ma wax. Man sam papa ouvrier la, sam papa ouvrier la. Man damaa judd fekk sam papa nekk maçon, xaalisu maçon lañ ma ngéetee. Sam papa bi ma commencé jàng sama métier ba commencé, daf maa woo, mu ne ma man maay sa baay, maa la jur, kër gii da ngaa judd fekk fi matériel yi maçon. Ba ma la juree ba léegi, est-ce que mas ngaa gis nit ña taxaw sama buntu benn Baay Faal laa fayee ko xaalis? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma bis bu amee di nga ma tooñ.
Ndeysaan.
Bala ngaa lekk, fayal say ouvrier ba pare, même booy perte sax fay leen ba pare. Man je préfère man ma perte quoi, parce que nag du ma la ko nëbbu, léeg-léeg nga dugg si bâtiment, sa calcul faussé wala soit liggéey bi temps bi ko ouvrier yi naroon, parce que ba mu ouvrier dañoo saay-saay, da nga leen fay bàyyi ñu war a liggéey, ñu nekk fay aay wala di taxawaaloo ko tappale. C'est ça quoi. Waaw, merci Diop, merci. Numéro baa ngi noonu, soo waay bind na ko, Diop moomu.
Numéro bi mooy
Temps bi mu waroon a durer, bu fekkoon dañ ko war a liggéey ci un mois, duñ ko liggéey ci un mois. Ça bu dépassé ba un mois 15 jours rek, yow yaa ngi yow sa bénéfice ngay jël di fay léegi.
Mooy jëlee fay léegi.
Nag naa nit ki ci li ngay gagné ci ngay perte. Waaw, 694 78 15. Waaw, loolu mooy numéro bi. Numéro bi ngir Yàlla, ah, numéro commercial la pour liggéey la. Genre Te moom laay live fee nii, ku ma ci woo fekk may live, live bi day dagg. Ku ma ci soxla, boo ma wooyee appel normal dinaa la jël, appel WhatsApp dinaa la jël, boo ma message WhatsApp suma dinaa ko lire, incha Allahu rabbi. Waaye ngir Yàlla nag, du numéro boo xam ne dañ fay nekk sëñ bi maa ngi siyaar ak bëgg naa la ak naam naa la, yooyu moom lu am solo la, nit ñu baax ngeen. Waaye jàpp comme ñun live fuñ di leen ñaaru xaalis, live fuñ naan tàpp may leen ñu karoog nang kañotal leen ñu jàppale leen ñu ñu amut nang, déedéet, dañuy liggéey. Voilà, kon jàppale leen loolu daal ngeen ñi mën a jàppale. Bu ngeen bëggee ñi gën a mën a aisé wu di toog di live di xotteeku, poos yi day am dara te yéen a ci war a def dara. Du ngeen ay dof, du ngeen ay ngaak, dofu leen. Bu ngeen bëggee ma am jabarit, des na ci yéen. Jabar ab xaalis koy tàkk te yoraguma.
Lépp dépendre na ci bâtiment yi
Lépp dépendre na ci yéen. Bu ngeen fexee ba weer bi ma tracé ci cinq bâtiment yu takkaloo, bâtiment bu ne bu lu gàtt gàtt ma am ci sax benn 500 000, loolu ça fait 2 millions 500.
Waaw.
Kon kay première cadeau bi day dem ba xew bi jàll ba ma mën a jënd chambre à coucher lépp.
Xoolal lekkaay moom kii du nitu dara, muy dugg di bind naan wes. Xoolal géej de. Mais bâtiment bi moom, wax dëgg Yàlla, man maam Cheikh, bu bëggee dëgg dëgg, non, man moom dama Yàlla nag ma baal quoi, mais daf maa neex quoi, franchement. Non, ni nga ko liggéey di moom.
Yow, bâtiment bi ma la nar a tabaxal moo nar a dàq bi.
Yow bàyyi ma, moo man kaa fa pitax sax oo ma ko ñu naan ma ay bâtiment ma la tabaxal. Yow lay caaxaan.
Nit ki du taxaw naan am naa lii.
Ci awma dara, ci caaxaan dong nga ne.
Waaw, Yàlla na nga am dara bokk Sëñ Tuubaa, Yàlla na nga am dara.
Waaw, amin. Waaw, loolu nga war a ñaanal kay.
Bu dee nangoo liggéey maye dara di nga ko am ndax yaa ngi liggéey.
Bàyyi teg ci li nga nekk, génnal ci caaxaan yi nga nekk, yow yaa may tabaxal de, incha Allah. En tout cas daal gars yi, mu ngi noonu, numéro bi daal 576 la, 594 78 15. Képp ko soxla maam Cheikh si wàllum liggéey, contacté ko. Ku ko soxla si wàllum maanaam màjj màjj geeg yooyu noonu, nangam nangam.
Oh, ak am solo.
Waaw, wàllum garab yii, bu ci wàllum sëy la ak yëpp, contacté ko.
Day yàgg.
Moom daal ca liggéey la ne. Nee na daal ku ko yërëm, si ma ko diggee li mu wax yëpp mooy ku ko yërëm Yàlla, Yàlla, Yàlla.
Waaw, ça dépend rek. From Mbour, ça dépend ci liggéey bi rek. Xam nga bu ma ne la temps lay durer te gisaguma sa plan, am na plan yoo xamante ni mënul yomb. Am na plan yoo xamante ni parce que fondation bii nii, bâtiment bii nii, fondation bi maa ngi ko liggéey lépp ci 25 jours. Mais li tax mu mat 25 jours mooy kii dafa am ay semelles yu rëy, ay semelles yu 2 mètres 50, ay semelles yu 1 mètre 60, ay semelles yu 1 mètre 50, semelle bi ci gën a ndaw 1 mètre 20 la. Te da nga koy couler ay ñii ay 35 nga koy couler, bi ci gën a tuutee 20 centimètres nga koy couler. Mu am ay coulissant, am ay longueur de redressement.
Waaye yooyu yëpp day sori, yi ngay wax yëpp ñun xamuñu ko moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bon, dama koy leeralal ne ko maanaam liggéey ça dépend ci plan bi rek.
Ci plan bi.
Dafa am plan yoo xamante ni liggéey ba mënut a gaaw.
Waaw, ak suuf si fu mu nekkee quoi, dafa rafet.
Voilà, ak zone yi mu nekkee quoi.
Kii nee na caajaay nag, waaye kii fépp lay.
Waaye yow man ma jugee jaww ba barki dem moo njaay caajaay, man ma dëkk, man ma ay mbokk njaajaan, am ay mbokk njeeñeen, am ay mbokk mbaafay, nga naa man ay waxu caajaay.
Saa yi kii foo nekk ci Sénégal day dem, foo ko woo moom koy fay ko lu ko jar rek.
Burkina Faso sax boo ma yóbboo ñu ma dem.
Kii kay saa yi ay Gambie foo ko woo moom fépp
Gambie nag, bu la neexee suba ñu dem Gambie.
Fépp lay dem, bàyyiwul fenn, waaw.
Waaw.
Xam Cheikh mi daal fu mu
Waaw, amoon naa projet Gambie nag bu ma waroon a dem kii, mais dañoo ñàkk a déggoo quoi ci Ci kàddu quoi.
Kàddu.
Dëgg Yàlla, ndax li mu bëggoon a fay pour ma dem Gambie, franchement kooku day méttee man quoi, wax dëgg Yàlla.
Kon nag gars yi, mu ngi noonu. Maam Cheikh
Nañ dem suba.
Maçon bu Sonko mu ngi noonu. Kon daal fi mu toll nii moom, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Louga.
Waaw, même.
Waaye yow, waaye man ma dëkk Louga, sama yaay dëkk Louga, nga xam man samay doom ñi ngi Louga nii fi may waxee ak yow. Bàyyi leen wax jooju, biir réew mi ak bitim réew, fu ngeen bëgg mën nañ faa dem.
Yow daal maanaam yow bañoo fenn, fu la waaye woo daal maa ngi nan déggoo ci kàddu rek.
Waaw, maa la ko wax de. Moom kay nag ma fay lu may mën a yóbbu foofu rek.
Jeex na tàkk.
Man maa ngi nii, bu nawet bi jeexee damaa war a dem élévation, benn élévation may def jawbe ak benn fondation.
Jawbe.
Waaw, jawbe. Am naa benn fondation ma fa def ba mu pare. Damaa yaakaar ni yéen li ngeen di laaj yéen a ko tey. Ay Saint-Louis ak nag booy dew ma Israël de. Parce que sëñ Saliou Mbacke, dew ma Israël.
Léegi sakastere leen lay def, doo génn. Gars yi, kon bu ko defee ñu def noonu. Kon xam naa ne ñu ngi tàggatoo bu suba ak jàmm, incha Allah. Xam naa ne guddi na, mooy loolu noonu Mbaw. Waaw.
Waaw.
Maa la wax sa mot de la fin rek bu ko defee.
Waaw, nice. Yal na Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp.
Waaw, incha Allah.
Daal yéen a ngi fi, maa ngi fi. Bu gaawee ci yéen la, bu yeexee ci yéen la.
Lépp ci yéen la rek.
E nko way kanam fiya waay i ka fo Casamance do ah tembita ita fo Goudomp, i ka fo Casamance.
Ah, yaa ngi làkkee joolaa de.
Voilà, dama koy wan ne man dem naa Casamance, damay làkk soose comme ni nga koy làkkee. Bu fekkee ni amandi ko ka moole iba lo ni i kam foole kanam fiya yaa mooy mbee buutee la.
Ah, man moom si jaaxal nga ma.
Voilà, li may làkk nii sànce moo tax ma dégg ko, maanaam foyer de la femme bu Goudomp, ñun ñoo ko liggéey.
Bu fan?
Bu Goudomp.
Bu Casamance.
Région de Sédhiou la nekk, département de Goudomp. Boo ñëwee ba Ziguinchor, ngay jël route nationale numéro 6, je pense, moo fay jaar jëm Tanaaf, Mangakunda, Jatakunda, Kaur, Kaur Mankagne, Simbandi, Simbandi Brassou.
Oh.
Foofu yëpp maa ñaay naa ko.
Xam nga foofu.
Naay sax lépp.
Kon nag.
Voilà, amoon naa ko.
Kon nag gars yi, mu ngi noonu. Bu ko defee kon nañu Yàlla defal jàmm, ñu dem fanaan ci jàmm ak salaam. Te ngeen dem ci YouTube ba nag, abonné fa nag. Gars yi nag, daw leen ngeen bind Papa El Max TV. Damay fay live bi léegi, du yàgg dara. Live yi may def yëpp dafay duggaat. Da ngeen di dem ngeen abonné ci compte YouTube ba nag. Daw leen lépp, képp ku tardé live daal, boo demee foofu di nga ko fi kat live. Da ngeen di dem ngeen bind Papa El Max TV espace TV, c'est simple, comme même tour bi nekk fii ah ngeen def, wala ngeen dugg ci sama compte, lien baa ngi ci suuf, ngeen bës lien bi dem ci compte ba abonné. Loolu moom du yàq dara. Voilà Mbaw, kon yéen yow bu ko defee yow waaw ay suñu
Kaana El Negro, merci ci numéro bi. Ah, numéro boobu Kaana di dugal mooy sama numéro. Cap ku ko soxla mën nga kaa capturer. Ah, merci Kaana. Yow moom war nga ak Diop, yéen moom war naa leen mën a bu avance duggee war naa leen mën a jox njëgu connexion.
Mbaaru.
Waaw, yéen moom yéen a ngi def liggéey bu impeccable, noonu la ñu wax.
Impeccable. Yow noo ko waxee baax na, yow waxal lu la neex Mbaw, barke Sëñ Tuubaa.